Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax ci di leen ziar, yéen waa site internet bi nga xam ne yéen a tudd Khidma TV. Ngeen ñëwoon tey seet si soxna su tedd, soxna su màgg, soxna soo xam ni lislaam rek mooy yitteem, waaye nag muy doomi Cheikh Mamadul Murtada, di taawub Cheikh Mamadul Murtada, ñu di ko wax soxna Ami Mbàkke Dendey, di soxna su tedd, di soxna su baax soo xam ne lislaam dong mooy yitteem. Bi waa Khidma TV jógee nag ñëw, ñi nga xam ne ñoo yore wàllu liggéeyum jumaa ji dañ koy ziar si ngir moom mooy doomi Cheikh Mamadul Murtada, moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bi ngeen ñëwee seet si ko, kàddu yi mu yëkkati jëmee ko ci yéen waa Khidma TV, moom la ma jox ndigal ngir ma jottali leen ko, moom soxna Ami Mbàkke moom Cheikh Mamadul Murtada moom Serigne Touba. Dafa wax ne genn xeetu jaamu yàlla gu féete kaw liggéeyal Cheikhul Xadim neexatu la gis. Kon liggéey bi ngeen nekk di ko liggéey muy yeesal néegu yàlla bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa santoon njabootam gi, tàmbalee ko woon ca sëñ Mourou Moussa ma dib taawam ba ci Cheikh Mamadou Murtada mi waajuram, dénkoon leen ne wajal buyuti kullaha masajidan, na nga fexe ba defal ba ngeen defal ma sama dëkk yépp di ay néegu yàlla. Yéen ngeen dikk di ab daara boo xam ne da ngeen opposé wu nekk ci liggéeyub jumaa ji dong doon seen yitte, set setal kook yeesal moket yeeg fexe dara du taa, surtout biir barab yi kilifa yi ngeen di ko yeesal. Soxna si nee na mi ngi leen ci soññ bu baax, ci di leen ci ñaanal ngeen daje ceeg tawfeexu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy maamam, waaye di ci ngeen daje ceeg tawfeexu doomi Sëriñ Tuubaa yi li tàmbalee sëñ Mourou Moussa ba ci sëñ Mourtala. Soxna si daal mi ngi leen di xamal ne loolu liggéey la boo xam ne tey képp koo xamante ni taalibe Sëñ Tuubaa nga, war na ci yow nga di ko def. Ca it dane ak jagle la, ndax ñëpp bëgg a liggéeyal Serigne Touba, waaye barab boobu ngeen di liggéeyal Serigne Touba moom barab la boo xam ni ñëpp fa bëgg a liggéeyal Serigne Touba, ndax ay tool la, waaye tool bi gën a yanj ci ñu di ci liggéey mooy tool boo xam ne Serigne Touba nga ci biir, ay doomi Serigne Touba nga ci biir, ngeen féetewoo di ko setal waxtu wu nekk ci bi yar ak i teggin ak i taalibe. Soxna si nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax, lépp li ngeen ci liggéeyal Serigne Touba bu ëllëgee yomal xiyaam Serigne Touba teg ko ci seen loxo. Ci Serigne Touba la mu waxoon ci jumaa jet, soxna si neen loolu mooy tàbbiwaat ci biir liggéey bi, ndax nee na lu ne mën naa màbb ba mu des sama liggéeyu jumaa ji. Kon képp koo xam ne sa xidma daa jëm ci liggéeyu jumaa ji Serigne Touba ji, war ngaa dal xel bu baax ni loolee noonee comme jumaa ji dara du sikk ba léegi dana teew ca kanamu Serigne Touba, ñëpp teg seen bët. Parce que mi ngi leen di sant bu baax. Sëñ Xaadim moomu ci njabootu soxna si la, ab taalibe la ndeysaan ci kër gi, moom it am pasteef lool. Waaye daal yéen ñi nga xam ne yéenay waa Khidma TV, nga xam ne liggéey set setalu jumaa ji rek mooy seen yitte, soxna Ami Mbakke moom sëñ Murtada Xaadimu Rasul mi ngi leen di sant bu baax, ca di leen gërëm, ca di leen wax ne loolee ngeen def moom ngeen ko defal. Nga tey waroon naa bokk ñi nga xam ne day takku laxasaayam di yeesal barabu maamam Serigne Touba ak barabu waajuram yu tedd yooyu fa nekk. Kon bu ngeen doonee aw say booloo def ko muy seen yitte, nee na defal ngeen ko Serigne Touba, waaye moom it ngeen ko defal. Nee na loolu tamit mi ngi koy jot li mbokki taalibe yëpp. Ba pay it mi ngi safoo taalibe yi, ndax nee na leen Serigne Touba dénkoon ba tey moo ne ci ñoom. Ñoom taalibe yi dong lañu am. Soxna si guddeeg bëccëg, heure boo ñëwee ak koo fi mën a indi, dalay jox yitte joo xam ne yow sa bopp da ngay dem ba da ngay am kersa. Waaye loola nag la ko Sëñ Tuubaa dénkoon. Waaye nag taalibe yi it nañ xam ne bi njabootuk sëriñ bi defee seen yitte muy taalibe yi, taalibe yi nañ fexe ba def njabootuk sëriñ bi ñuy seen yitte. Loolu ndigal la loo xamante ni Sëñ Tuubaa leen ko dénkoon, waaye ñun dañoo dénkoon ñu topp leen, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy taalibe yi. Soxna Ami daal moo ngi nii, taalibe bi Sëñ Tuubaa la, doomi Sëñ Murtala la, waaye taalibe bi Sëñ Tuubaa la. Ak taalibe ak jaamu yàlla ak pas-pas ak noppi, jàng xasida, jàng alxuraan, kenn du ko dégg fu ñu koy xeebe. Loolu ci la soxna Ami nekk. Kon nag war na taalibe yëpp xam ne kii mooy taawu Cheikh Mamadou Murtada. Ñu créé ay daara di ko fekk si kër gi di ko ziar. Loo lii nii nag man maa ngi koy yóbbante waa Xidma, yéen ñi nga xam ne yéenay jëwriñ yi, war ngeen def benn mobilisation bu yaatu ñëw fii ci kër soxna si ziar si soxna Ami moom Cheikh Mamadou Murtada, ndax kat mooy taawu Cheikh Mamadou Murtada. Nangu naa ku ko mag ci yoonu murit, waaye bàyyam amatul ci yoonu murit, ku fi mën a nekkit magam ngay doon. Kon daa bokk ci diggante ma Sëñ Tuubaa kenn ci dox mi Cheikh Mamadou Murtada. Kon Touba Xidma bii liggéey jumaa ji, man maa ngi leen di jox ndigal.
Nañ seet si soxna su tedd su sell si nga xam ne Sëñ Tuubaa ak lislaam dong mooy yitteem. Te it loolu moo di cëram, ndax koo xam Cheikh Mamadou Mourtada xam ne lislaam moo doon liggéeyam, loolu mooy yittey soxna si. Gis nga ko foo ko fekk, mi ngi ci xasida, mi ngi jukki alxuraan, mi ngi ci jaamu Yàlla. Kenn dégg ko fenn. Tey su ma xëyoon yor sama 100 000 dox ci mbedd mi ne bëgg naa ko woon soxna Amim Sëñ Mourtala, boo moytul mën naa lekkaat sama 100 000 francs, ndax fa ñuy dem di fa xool ña nga xamante ni dara ñor leen lu alalu aduna, doo ko fa gis. Nitu gu Yàlla dong ko mën a fekk si na nitu gu Yàlla la, ndax lu dagg morom ja lay fekki. Kon yéen ñi toog it ba nga xam ne toog ngeen war a mat at di ma wax naan ma am nañ yéene ziar yi soxna si yow lañ ko bëgg a jaare ji. Kon ñu ngi leen di sant baax ci leen gërëm. Touba Xidma daal, soxna si mi ngi leen di ñaanal ñu egg fu ñu bëgg egg ci daraja Sëriñ Touba. Ni ma ko waxee rek, liggéey bu gën a kawe liggéeyal Serigne Touba desatu fi, te bi ngeen jël yéen moo gën a garaaw, muy yeesal barab bi doomi Sëriñ Touba yi ak yeesal barabu Sëriñ Touba bi, di ko setal bu baax a baax a baax, ak karo jumaa ji ak li wër jumaa ji lépp, bay dugg ci kër yi, kër Sëñ Murtada, kër Sëñ Saliou, kër Cheikh Ibrahim, kër Cheikhul Khadim gi, kër Cheikh Mamadou Fadal, kër Cheikh Abdoulaat, kër Cheikh Mamadou Lamine, kër Sëñ Ibrahim gi. Liggéey boobu yëpp ñu ngi koy gis. Ñu ngi leen di sant baax ci leen gërëm ci kàddu soxna si. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فزت بزار بالحسنات سيدة للمسلمات مريم للمؤمنات.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.